Nit yi nga xamante ne fu ñuy waxee waxu liggéey duñ fa ne, fu ñuy waxee waxu business duñ fa ne, fu ñuy waxee waxu jàmm duñ fa ne, fu ñuy waxee waxu Yàlla mi jiitu sax, Yàlla laa war a jiital, duñ fa ne, ñuy wax waxu àdduna jàngalaate duñ fa ne, mais waxu ay kaa, ay kaccaw kaccaw, wax yu ñàkk fayda. Et s'il s'agissait de leur vie, waaw, mais vie wu jàmbur la ñuy topp ñoom, vie wu jàmbur. Man ak à quelle fin, je me demande lan ngeen ciy gagné loolu. Kaa kaa kaa, nee naa leen bu kaa di am fii nii, amul kenn ku ma njëkk a kaa fii ci biir TikTok bi. Mais man sama kaa dafa noble. Man kaa yu set laa doon def, kaa ya nga xamante ne nit ki moo am envie ñëw raconter vie wam, moom mu ñëw raconter ko, ngeen partager ko ak moom. Bu ngeen amee li ngeen di yedd, ngeen yedd ko. Su ngeen amee li ngeen koy wax lu rafet, ngeen wax ko ko, tu vois. Mais cas yi nga xamante ne bon, c'est pour en quelque sorte, en quelque manière, pour détruire nit ki, pour ñëw wax lu, je sais pas, ñàkk a màndu moo tax. Xaaral ma tegal leen Viviane sax. Viviane nag, fi nga génn dafa baax, yaa ngi mi yaa gisee, wax dëgg neex Yàlla. Xam nga artistes yi moom, ñoom dañuy subir. Non, xaw non, est-ce que jalousie la sax? Ça n'a pas de sens en fin de compte. Jalousie si lan ngay jalouse si lan? Nit ki mënoo jalouse si moom ba du am lu li ko Yàlla may. Lasciate la porta, per favore. Ma bimbe, basta, non posso neanche sentire. Basta, dai, basta. Man teemaa yuuxu, xaar leen ma fay kii bi. Commencé di emmerder man. Moo tax sama doom yi, man temps yi may live dëgg, sama doom yi bu nekkee ci kër gi du ma live, parce que voilà, en fait munoo leen jël tëj leen ci néeg, ah, parce que da ngay live. Munuma leen jël tëj leen di dañuy fo. Tey le dimanche, donc ay xale lañ, munoo leen takk ci buum tamit parce que da nga bëgg a live. Loolu mënul nekk di, ah waaw. Mais da ngay wax rek ñu calmer wu un instant, après ñu reprendre defaat yëfu xale et tout, c'est normal. Voilà, man bu ma temps yi may live, man ñoom buñ duñ du may live. Bu ngeen seetloo, du may live, duñ fi nekk, parce que heure yi ma doon live dama leen di yóbbu école ba pare soog a ñëw toog fii di mbelelele wax ju bëri. Loolu nag laa doon def. Mais su dee par exemple ñoom ñoo ngi fi, man li ci ëpp du ma sawar a live, parce que man j'aime la tranquillité. Damay bëgg bu may live ma nekk fa nga xamante ne du am ay bruit, affaire yu demee noonu. Gis ngeen ne bu ma yégalee nit sax bu buy bruit damay énervé. Donc moo ngi noonu, mais ay xale lañu. Selena naa la rappeler léegi, damaa fàtte sax. Voilà, donc man j'ai pitié, comme je disais tout à l'heure, j'ai pitié de certaines personnes. Man je vois que y a une jeunesse inconsciente. Mënuma wax ne jeunesse sénégalaise bi yëpp inconsciente, mais nitu TikTok yi ma gis, ay nit yu inconsciente lañu, ay nit yi nga xamante ne bon, dañuy def ay affaires yu insignifiant, yu amul benn sens, yi nga xamante ne ñoom dañuy créer seen bopp kese, parce que seen bopp la ñuy créer ay problème yi nga xamante ne après dañ ciy dugg. Xam nga lu ñuy wax, ay dama doon kaf, ay dama doon foo. Noo mënee kaf ak koo xamul? Te kaf bi yëpp lan la? Ñëw di toog di duul lak, duul lak, ku ci dàq duul sa morom. Man duul, man fen yi, man ça m'énerve au fait. Mënuma, man mënuma dëkku ay fen, ay fen. Man mën na ma rey, ay fen man mën na ma rey. Nan la nit di yeewoo, taal sa live, toog ubbeeku, doo raxas sa data bi sax, commencé di duul, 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 di duul. Sototototot ndaw bajo yu nëpp nag, data ya nga xam ne kenn du ko lenkali fajar, ñëw rek toog teg nekk ci jàmbur di wax rek, di wax rek, di wax rek, di wax rek, di wax rek. Mais doo tiit xanaa di wax si nit yi nii rek? Ka nga xam ne yow mënoo wax saa nga tudd nit, c'est impossible. Kooku amoo vie. Nañ waxante dëgg nag. Ki nga xam ne soo nekkee ci nit yi, soo nekkee yow boo toogee si nit yi rek ngay wax, kooku amuloo vie. Franchement, ku am vie du de, ku am vie day wax leneen lu dul toog di wax si vie wu nit yi nii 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 nii. Te en plus bu doon da nga ci xam dara sax, mais duul yi kese, sos rek, sos sos. Nan la nit di toogee di inventer, di fabriquer de toutes pièces ay histoire di ko tegal nit? Léegi man je me demande ñiy déglu, au fait Xam ngeen li ci ëpp ñiy déglu TikTok fii, nitu TikTok yi nii, nitu TikTok yi laa leen wax de, dañoo amul lu ñuy def, dañoo réer. Nitu TikTok yu bëri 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 bëri, bu ngeen di xool, Europe la ñu nekk, Europe. Ñii ñoo nga Amérique, ñee ñoo nga Canada. Dañoo réer parce que ñoom, au fait, xamuñu fu ñuy dóor seen bopp. Li ñuy def mooy manger, métro, dodo, boulot. Lii la ñuy def, ñeent yi: lekk, dem jëli sa métro, dem liggéey, dem tëddi. Loolu la nit yi nekkee Europe fii nii. Da ak je suppose que ne loolu ngeen nekkee ay Canada ak ay Amérique et tout. Donc nit yi dañuy ennuyé wu, dañoo toog seen kër seetaan ay Netflix, mooy série yëpp seetaan nañ ko. Série bu jàll Netflix rek, Fama Lo seetaan na. Ma sto impazzendo. Léegi yow boo seetaanee film yi, seetaan série yëpp ba jeexal, xam nga benn instant munoo di nekk di xool benn affaire di ko xoolaat. Dafa mel ne tey nga déglu benn musique, nga koy teg semaine bi yëpp, après nga teg ko weer bi yëpp, après nga jékki-jékki teg ko at bi yëpp. Léegi yow musique boobu bëggatoo ko dégg sax nag. Boo ko déggee rek sa yaram bi sax day daw, tellement da nga ko déglu que dalay génn ci sa nopp yi, bëggatoo ko déglu. Niente lamentele, dai, per favore, dai, per favore.
Uli, wax naa ko bu mu sànni bal bi fi mu nekk. Moom mu koy mu du mi ascolta, da un'ora che glielo dico. Mu ni nii fi mu nekk rek mu sànni bal bi. Léegi ma nekk fii, mu sànni bal bi, mu gaañ ma fi. Wax naa ko ko da un'ora, bu sànni bal bi fi ma nekk man. Te lii dafa saf.
Cot ndeyam. Ok, baal ma. Eh Uli, bul sànni bal bi moom fi muy nekk, per favore. Va bene?
Ma il gioco è così, stavamo giocando.
Non è vero, il gioco non è lanciare la palla dagli altri.
Infatti, io l'ho lanciata e è andato tutte
Non è vero, tu da un'ora che lanci dove ti dico non lanciare la palla, tu vieni dove sono io e lanci la palla. Ah!
Ok, ho capito. Vai. Basta. Kii moom dama kaa ñemewul. Kii nag laa ragal. Su ngeen bëggee dégg ku ma ragal, lii ndaw lii laa ragal. Tal na làmmiñ, dëgër na wax, metti na, dëgër na bopp, bu màttee du bàyyi. Man daal, je sais pas. Xam nga léeg-léeg nga nekk sa yaay naan la bàyyil, nit yi naan la bàyyil, nga dëgër bopp. Léegi nag nga jur sa bopp, yow nga jur ku la gën a dof, ka nga xamante ne boo ko ne mu ne la hey la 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 tàccu la. Man kii laa ragal, xale bii laa ragal ay waxam. Man kaa la ma def instant yi, bu ma ko waxoon leneen lu li ma ko wax nii, va bene, ho capito, baal ma. E Uli, bul def lii. Bu ma ko waxuloon lool du dem de. Fii lay taxaw, ñu jox ko explication bu leer naññ, mu soog a dem. Dégg la nax man damaa jommi sax. Léeg-léeg ma toog, su ma ne waxee ñu ne ma kii nag, kii nag moo la jël kii. Man ma daal di jommi ci sama bopp, ba ne man ba nii laa dëgëree bopp. Man li ma doon wax, nitu TikTok, nitu TikTok am na temps. Nitu TikTok yi, yenn nitu TikTok yi sax si biir nitu TikTok yi, parce que xam nga boo waxee dañ naan da ngay généraliser. Mënuma généraliser. Bu ñëpp yemoon rek mu am ñu gedd seeni cër. Nit yi mënuñoo yem, c'est impossible, c'est impossible. Mais dafa nekk la nga xamante ne dama koy wax, mooy que ne ñun sénégalais yi ñoo ngi seetaan benn phénomène bu garaaw muy développé wu et que moo ngi nekk di durer, ça fait ay léegi un an, 2 ans. TikTok Sénégal, merde totale la, merde totale. Mooy que ne des fois damay romb gis ay live yi nga xamante ne werante moo fa am chaque jour. Live yooyu werante moo fay am, xuloo, saaga ndey, saagante, saaga fi mu gën a ñaawee. Te man li la leer mooy que ne loolu yëpp tal làmmiñ kese la, tal làmmiñ, parce que ni nga koy xamee mooy saagante ndey, waxante léegi lu garaaw garaaw, après léegi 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 ñu ne diw ñëw na, jubale nañu, donc juboowaat nañu, ñu def comme si de rien n'était. Mooy que ne ñoom ñëpp kenn gëmu ci li muy wax et que tey ji saaga ndey yooyu yëpp kenn tegu ko muy dara ci ñoom. Te tey ki ñuy saaga mooy seen kilifa, ñi leen jur, say kilifa Moom la ñuy saagante noonu, saagante ndey, saaga yaay, saaga baay, yàkkante, après pare àndaat. Man nangu naa sax nga duulal ma, man nga duulal ma de, nga yem ci man, mais jël ma teg ma saaga ma ndey, non, loolu c'est très grave. Ki nga xam ne day manquer de respect ton parent, sa papa, sa yaay, après ngeen pare ngeen ne jubale nañ ñu, affaire boobu jeex na, bu jeex na. Léegi yow bu dee par exemple comme man doo bàyyi, genre sama genre gi man du ma bàyyi, après ñu ne non, dafa rancunière, moom dafa rancunière, dafa bon xol, dafa patati. Te nit yi dañuy xoolal, dañ lay jël teg la di jéem a yàq sa der gratuitement, rien que pour comme am na benn son bu may romb démb, kooku di ne sa noon su la mënalul dara day dem ci ñi la bëgg di yàq sa der foofu pour mën la jaxase ak ñooñu. Genre manipulation yooyu ñoo am fii nii ji. Léegi man je me demande, est-ce que nit yi dañoo consciente si manipulation yi ñu teg ci seen tànk di defal nit ki li ko neex pour son simple plaisir, genre yaa ma neex, mais yow xam nga ne kii li mu nekkee du dëgg. Loolu mooy naa fekk dëggantaan, mooy que ne man xam naa ne yow li nga nekk du dëgg, man xam naa ne yow tooñkat nga, mais man dama lay jàppale si tooñ yooyu ngay tooñ, parce que un peut-être dama ragal sa làmmiñ bi pour nga toog duulal ma lu mel noonu, wala parce que man dama wayadi rek moo tax ma lay topp ci say tooñ, di la ci jàppale nag, di la jàppale ngay tooñ, wayadi manqué def sama faux profil, kenn xamul sama profil, kenn xamul man nu ma mel, ma jël sama faux compte bind si suppu gaynde rek, xoolal live boo ma la romb ñëw saaga la ndey pour le plaisir de benn dof, ñëw saaga la ndey, wax la wax bu ñaaw pour benn plaisir u benn dof buy def yëfu dofam. Te yow au lieu nga conseiller ko, nga yedd ko, nga génnee ko ci, non non, da ngay ñëw di ko soutenir si yëfu dof yooyu noonu. Léegi nga toog, nga xëy benn jour rek ñu woo la, coy yi jël la woo la, parce que ki nga def loolu identifié na la et que yóbbu na la, plainte na la, woo nañ la, nga naan non, man kay sama yoon nekku ci loolu, dama doon fo rek. Da nga doon fo, mais du n'importe quoi. TikTok Sénégal bii war nañ ko raxas ba mu set, wala autorité Sénégal yi jël seen mesure, ñu xoolal, ñu supprimer TikTok Sénégal. Jar na ka, parce que TikTok Sénégal lii ma gis nii day pervertir jeunesse bi, day pervertir jeunesse bi. Tey da ngay romb TikToku ñag yi, c'est vrai que ñag yi des fois da ngay gis ñuy xuloo di waxante yu bon et tout, mais ñi koy ëpp di def mooy ñi nga xam ne dañ leen xam, genre ou seen woykat yi la, ou seen personne yi nga xam ne dañ leen xam ci seen dëkk, genre tra virgulette, seen star yooyu noonu ñooy def loolu. Comprendre ngeen? Mais bu ngeen demee ci communauté yi, bu ngeen xool live u ñag yi, seen communauté yi, soit ñoo ngi wax waxu politique, soit ñoo ngi wax waxu liggéey, soit ñoo ngi xool nu ñuy defee di entreprendre, di wax ay waxu comment si ay waxu GIE, affaire yu demee noonu. Wala tey peut-être bu ngeen gisee ay live yi nga xam ne dañ ñoo ngi tàng di saagante wala affaire yooyu, dafay nekk peut-être par rapport ak seen politique yi ñoom si seen dëkk, ñi nga xamante ne dañuy dawal la nga xam ne justul, c'est injuste pour la population, ñoom ñu ñëw di ko kaas. Comprendre ngeen? Mais TikTok Sénégal, TikTok Sénégal, non, TikTok Sénégal c'est du n'importe quoi. TikTok Sénégal, live bi nga xamante ne day jàngalaate, c'est très rare. Te panel yooyu noonu am na ñi nga xam ne des gens super doués, parce que xaw ma lan la Yàlla mayul Sénégalais yi de, mais du xam-xam, du xam-xam. Xaw ma lu ñu mayul les Sénégalais là. Du question man Sénégalais là, man je vois des Sénégalais hyper super hyper intelligents, ñi nga xamante ne dañ lay tegal tactique, wax la ay affaire, wax la ay affaires yi nga xam ne mën nga ko def pour yow ton avenir, nga defar ko ci toog, ñu toog di échange, di wax lu am fulla. Dama koy gis de, léegi ma romb panel, mais panel yooyu boo leen xoolee, xoola ay 15 personnes nga fay gis, ay 18, maximum 20, maximum 40 personnes, du mot 100 personnes, parce que dafa mel ne ñeneen ñëpp sont pervertis. Ñoom soxlawuñu lool, ñoom bëgguñu ay xam-xam, bëgguñu nga wax leen noo mën a def pour réussir, bëgguñu loolu, intéressé wu leen. Te pourtant looy xool, ñun lu ñuy xool Gars yi, defal leen ma ay kaaw million shogun yi la nag. Tey jii nga toog si bis si TikTok bi, ngi gis ka nga xam ne par exemple moo ngi taal live di wax waxu la nga xam ne avenir la, mais gars yi intéressé wu leen. Ñoom nañu dem fa nga xamante ne ñoo ngi ci deru Fama Lo bi nekk. Fama Lo moo def, Fama Lo moo wax, jëkkër ji def na ko nii, fase na ko, may na ko baat, nee na ko lii, nee na ko laa. Ngay gis keneen ku taal ba pare, ni ñuy dawee, xoolal ni ñuy dawee ci biir TikTok bi entre live ak live. Man kaala ma def genre dañuy daw fii parce que wax nañ kii, wax na lee, ñu ne hé, jëkkëru Fama ba yëg na live bu diw, ñu ne waat surux foofu noonu. 107 téléphone la ñuy jënd pour bu ñu raté benn cas, benn cas bu ñu raw. Bu ñu duggee ci live bi, eh laay kii teg na ko, Kali teg na ko, ñu daw gaaw ca Kali, daw dab commentaire foofu ba pare. Xoolal ñooy jaxase yëf yi nag, xoolal jaxase yëf yi, ñëw ne eh, Fama moo nga ca live u Adamo ba di la saaga, ñëw commentaire ko ci live u Kali. Nga gis waa Kali yi daw wàcc gaaw, ngay gis live bi di balancé wu. Live bi day jékki-jékki nekk 2K, jékki-jékki nekk 1K 500, ñu dem fee mu nekk 3000, ñu jékki-jékki mu nekk 700, fii nekkaat 4000. Non mais affaire bu garaaw. Est-ce que yéen a ngi toog banc de touche di superviser TikTok bi ni muy dawee? Est-ce que yéen a ngi koy xool? Non mais remarqué leen bu baax li ma leen di wax ni affaire bu garaaw moo nekk ci biir TikTok Sénégal. Man TikTok Sénégal, je me demande, TikTok nag dëggantaan moo nekk affaire de secte, parce que lii c'est impossible. Mooy que ne lii mënul nekk au fait. TikTok yéen instant bi, semaine bi calme na, xaar leen ba semaine prochaine beneen kaa ñëwaat. Instant bi calme ne nii, semaine prochaine rek nga dégg waaye yow gis nga diw ak diw ñoo ngay saagante ndey. Bu ñu paree ci loolu, beneen kaa ñëwaat, diw fase nañ ko, diw jëkkër ja jàpp nañ ko gel, diw bett nañ ko fii, diw. Mais lii, est-ce que c'est une vie tamit? Lii mën, est-ce que lii mën naa nekk vie tamit? Nañ leen conscientiser suñu bopp waaye. Merci Queen. Ña nga xamante ne tooguñu fu ñuy waxee jàmm, mais soxlawuñu jàmm. Nga tari alxuraan, ñëpp daw, ñëpp ils sont envahis par Satan. Mooy que ne dañoo habité par Satan déjà. Mooy que ne live bi nga xamante ne teg nañ fa tari alxuraan rek, live ba rës na gaaw, rës na. Man ak samay morom ñëppay daw, on est hanté. Mooy que ne saytaane moo ne suñu biir. Queen, fu ñuy waxee alxuraan, gars yi duñ fa toog, duñ fa toog, kenn du la seetaan. Toog fa taril, waxal juróom xaw ma ñaata saar, intéressé wul nit yi. Mais demal fa nga xamante noonu ñoo nga naan ñépp sa dëgg sa, ñépp sa dëgg sa, live baa nga ca kaw, àdduna ñooy ñëw. Moo xam nag ay kilifaak ñàkk doon kilifaak bébé, liir yi juddu sax dañuy seetaan live saagante ndey. Liir yi juddu. Déggoo sama doom, ma ne ko demal, mu ne ma non non, saaga yi laa bëgg a dégg. Nee na saaga yi la bëgg a déglu. Bon, lii nag, lii lu mu doon? Lii yëfu saytaane la, lii mënatul nekk dëgg, mënatul nekk dëgg, c'est impossible.
Se rompi qualcosa, io picchio, sai?
Mënul nekk dëgg. Man de xawma looy partager ci sama live. Li ngeen di partager laa xamul pour lan la. Na ngeen di woowe seen moroomu saytaane yi ñëw dëgg. Xam nga ku ragal li muy wax du taal live. Ki ragal li muy wax day toog këram di ngunum ngunumee li mu bëgg a wax ci suuf. Mais man faalewuma leen, xanaa xamu leen woon loolu. Yéen ñooñ di partager live bi, faalewuma sax lu leen di nuru, parce que au fait problème bi mooy xaw ma nooy faale nit yi nga xam ne xamoo leen, xamoo ndax ay gaynde la ñuy nuroon wala ay sindax wala ay mbott, ndax xamoo lu ñuy nuroon, parce que si ay ginnaaw faux compte lañ nekk. Ñoom ñoo la xam de, waaye yow xamoo leen. Après ñu ne ñoom yow la ñuy xeexal, après ñu ne ñoom yow la ñu contre, après ñu ne ñoom yow la ñuy xas, te ñoom kenn xamul lu ñuy nuroon exactement. Kenn xam, man xaw ma lu ñu doon. Fii kay moom ñi ñeme ñoo ngi wane seen kanam yi, ñi wane da ñi ñeme dañuy wane seen kanam, dañuy ñëw toog ci live fang dang, génn ci mbedd bi, doo ragal. Xoolal yotaa ngay dox nii librement.
Di xaar nag ku la teg loxo rek nga dëgg ndeyam benn kurpeñ rëng mu naaw. Waaw, dañoo entraîné wu ba baax. Temps yi sax damaa am biir nii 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 nii. Ñun dañoo ceene de, yor physique bu baax, njool ci kaw taxaw. Xale bu la jéem a kii nii, xoolal, dangay bokk seen ndeyam mu naaw përgee fële. Man dama dox sax, man xale di ma fontoo. Wax dëgg neex Yàlla, loolu Yàlla dogal na ko. Man sama jëmm ji, boo ko gisee doo ko ñeme. Neexumaa ñeme nag de, neexumaa ñeme de. Temps yi gis naa ay doomeraam ya nga xamante ne dama def vidéo, ngay tapote leen ma écran bi, ma def sama ndayu vidéo, gars yi dugal ko, publier ko. Ah, ay doomeraam ñëw seetaan vidéo ba mu neex leen, naan ma comme góor. Waaye damay dëgg sa ndey de. Waaw, kenn ki moom lu ma wax, seetaan na vidéo ba pare, mu ne ma waaw, soo paree li may wax intéressé wu ko de, li ma wax yépp intéressé wu ko. Bu so li ma wax yépp kooku dara intéressé wu ko ci, ndax li ma doon wax moom participer wu ci, mais commentaire am moo nekkoon soo paree nga wax ma ndax góor nga wala jigéen nga. Loolu la ma doon laaj. Ah, nee na ndax góor la. Yéen, selon vous, man kooku lu ma ko tontu? Wax leen ma rek, da ngeen may wax pour yéen, man kooku lan laa ko tontu exactement? Xam naa ne ku ma xam dëggantaan moo mën a xam lan laa tontu kooku. Mu ne boo paree wax ma ndax góor nga wala jigéen. Ma ku may gis di ma jaawale góor, ku may gis rek di ma jaawale góor. Léegi nee naa ko da ngay dem nga laaj sa baay. Kee nee na góor jigéen, góor jigéen. Xoola, pourtant loolu laa ko bëggoon tontu de, dama ko bëggoon wax ne góor jigéen laa. En fait, ñoom dañ lay wax ay affaire pour énerver loola, te xamul ne gis nga man pour ma énerver, man li ma énerver loo yombul de. Ah, am na commentaire yi nga xam ne yow tu le dis avec méchanceté, mais man ree la may def, dama koy lire ma reetaan la. Man nag kooku damaa copier li mu bind, dem tontu kooku. Ay waay, joué wu ma match, man du ma match kat, may leen ma jàmm, ngeen may demander nii rek. Damaa jël li mu bind, ma dem coller ko ko ci biir TikTok am bi. Xam nga ñoom dañuy ñëw di la commentéral dara, te man au fait, wax dëgg neex Yàlla, inconnu moom duma la tontu. C'est très rare nga commentaire ma, ma tontu la. Su ma la tontu sax, après damay ñëw effacer ko, parce que dama naan jaru ko, parce que c'est un imbécile qui te parle, qui te commente, qui te fait des commentaires. Ay imbécile lañu. Genre man xamuma la, nga ñëw commentaire ma lu la neex, te suba sax mën naa dajeek yow nga may nuyu naan ma Jéesi danga ma neex ak tu es belle. Faux, ndax faux. Léegi waaw, léegi taalibe Cheikh nee na yow comme góor, man kay góor jigéen laa. Too bëggee dégg dëgg, nuruwuma sax góor, ñaar yépp laa boole. Léegi ma jël commentaire bi, copier ko ko, yónnee ko ko pour xàmmee ko. Képp ku ma commentaire nga gis ma dugalal la loolu. Est-ce que du ngeen ma tapoter lii ni? Xoolal, ku ma commentéral nga gis ma yónnee la ko message, c'est pour ma xam après yow lan moo taxoon ma bloqué la. Xam nga dañuy def furba. Xam nga dañuy def le malin, mooy que ne dañ lay commentaire benn affaire, nga bloqué leen, ñu gis la beneen live naan la Jéesi débloqué ma. Soo leen nee lan la la def, ñu ne la non, dama doon fo rek, defuma la dara wala commentaire lu ma la dara. Léegi pour fàttaliku liñ ma commentéral, soo ma commentaire lee, dama koy copier, yónnee la ko yow comme message, daal di lay bloqué. Léegi nag beneen yoone soo ma fekkee ci benn live nga ne ma ma débloqué la, damay dugg ci sa biir profil, dem xooli message bu ma la mosoon yónnante. Comme ça dinaa gis sa commentaire, xam nga dinaa fàttaliku lan nga ma waxoon. Comme ça yow du ma la mës a débloqué. À part que man léegi ku ma la bloqué du ma la débloqué, parce que man je m'en fous que nga abonné ci man, que ma ñàkk la laa yemale. Joxu leen ma lekk, joxu leen ma naan, joxu leen ma xaalis bi may am. Man xaalis rek laay topp instant yi. Maa ngi ci Shogun bii di dóor ay millions par weer, ay millions wi millions sax. Donc loolu rek laay topp instant bi. Ay abonné ya nga xamante ne mooy loolu.
Loolu taxu maa jóg. Donc bu ñu ñëwee di la commentéral kay moom, su ma la bloqué du ma la débloqué, su ma la bloqué du ma la débloqué. Waaw, bu soo ñoom foog ñu tapoter parce que fii dafa orange au fait, dafa bloqué, live bi moo bloqué foofu. Ou ngeen tapoter wala ngeen joxe des cœurs fii nii. Ou ngeen tapoter, ou ngeen tapoter, tapoter leen ma wala ngeen may ma ay cœur. Dafa bloqué au fait, live bi moo bloqué. Ok, xam nga soxor mënul weesu. Merci la Lion. Soxor mënul weesu. Merci Dixa. Soxor mënul weesu. Man ma indi benn genre sujet wala benn thème, ma ciy wax, ma def ko vidéo. Man nee naa leen Adamo daa mel ne Adamo daf maa wàll affaire feebaroom kiiwam boobu. Maa ngi leen ko doon wax ngeen di reetaan. Nee naa leen Adamo ñandoom bi, feebaru ñandoom bi daf ma kaa wàll fi mu nekk nii. Mooy que ne bu may live foog ma am ay ñandaxit yuy génn ak di wadd ak yooyu. Wàll na ma ko de, wàll na ma ko. Ay yéeg live am mu socc, ay yéeg live am rek mu jox la ci soj bi, sojam boobu noonu nga xam ne buy live di fiip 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 fiip. Jox na ma ko de. Nan laa mën a indee benn thème bu am importance wala ma wax la nga xamante ne luy yeetale ci sama vidéo? Yow dégluwoo li may wax de, mais yow yaa ngi xool lan nga ma mën a wax pour offenser ma. Yaa ngi xool, xool nga xool xool, xamatoo looy wax. Nga naan yow laaj wax ma ndax góor nga wala jigéen nga. Danga may wax ndax góor nga wala jigéen nga. Li ma wax intéressé wu la de, mais yow da yaa ngi xool yow lan nga ma mën a wax pour merloo ma quoi. Xam ngeen loolu soxor mënu ko weesu, soxor mënu ko weesu. Soo ma ko waxee dama lay ree rek parce que man dama xam ne man li ma ñeme ñi ko ñeme bari wuñu de. Man maa ñeme ñëw xëy rek toog fii ak sama ndel bii nii, sama Ouzin Keita bii, ma ñëw toog ak moom nii, sël mu rek toog fii di wax ak yéen, sol pyjama, pyjama laa sol, ñëw toog fii di wax ak yéen. Jaaro nopp zéro, chaîne zéro, maquillage zéro, te amul lenn li nga xam ne di nga ko xool si man rek nga ne dafa góore. Bu dee sama physique moom c'est normal parce que man yoruma physique bu puuj puuj. Man dama entraîné ba entraînement yi nekk sama yaram bii, xam ngeen kañ la? Ay année anni faa la woon, ça fait des années. Xaw ma sax kañ laa gëj a dugg salle. Damay dem dugg, damay dem inscrire salle, dem fa deux fois ma bàyyi. Damay tayal quoi, man tayal nii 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 salle. Man bu ma doon entraîner beneen affaire la, ndax sama physique moo mel noonu. Aji Moor yaa may bindal Ouzin noonu. Waaw, xam nga dañuy xool la, dañuy xool, dañuy làmbaatu rek lan lañ la mën a wax pour xool ndax di nga mer, pour mer ko. Nee nañ Ouzin Keita, ñee Ouzin Keita lañ ma tuddee. Ouzin bee ma neex sax nag, moo tax sax moo jaar fa bañ a dindeeti wat bi, bàyyi ko noonu. Te xam naa ne lii moom kenn ñemewu ko. Ka kay wax sax ka ma jéem a tuddee Ouzin sax moom ñemewu ko. Wax leen ko mu watu, da ngeen ko naan mu watu, mu sëlmu ba set, ñëw taal live bam toog jàkkaarloog yéen sans filtre nag, sans filtre. Ni ñëw sans filtre. Léegi beneen doomeeraam bi damaa def sama vidéo, mu ñëw commentaire ci vidéo bi. Maa ngi wax li yeete, ñëw leen, ñëw leen liggéey. Mu ñëw commentaireal ma, mu ne ndax Shogun day jaay amul patak patak boros, genre boros wu ma quoi, moom loolu la bëggoon wax. Mais kooku imaginer leen li ma ko répondre. Non, li ma ko répondre, man dama kaa répondre ba pare sax tiit ci sama réponse boobu, parce que loolu du man. Mais nit yi TikTok ñoo lay énervé tellement, wala il cherche à t'énerver ba tellement, parce que man mën naa nga wax ma dara lu soxor, ma wax la lu gën a soxor encore. Su ma lay wax lu soxor, duma la ko wax yow personnellement. Man bu ma lay wax lu soxor, damay yootu sa ndey ba mu ñëw, ma jaarale ko ci moom. Nga xamante ne yow boo ko liiree sa xol day tàng, dangay mer, mais doo ci mën dara. Mooy que ne dangay toog nga xalaat, nga ne waaw, waaw waaw, Waaw, déggal kooku nee na dentition rek kenn dàqu la ko. Xam nga kooku dafa iñaan. Au fait amul lu ma wax. Au fait maanaam da ngay xool nit ki, xamoo loolu lay looy critiquer ci moom, mais foog nga ut loo cabaxal daal, cabaxal nii rek pour cabaxal. Méchanceté gratuite moo am ci biir TikTok bi, méchanceté gratuite. Parce que man je me demande, man xamuma la ci Adama ak Awa, dama xool sa vidéo neexoo ma, parce que loolu nee naa leen ça arrive nga xool nit xar kanamam neexu la, mais est-ce que nit ki moo defar boppam? Da nga ko xool, amul la nga xam ne yow am na lu la attiré ci moom, romb ko fa nga dem sa yoon, moo gën a yomb. Man TikTok jaaxal na ma. Mon live bi tamit da kaa bëgg a fay nii benn instant, ah daa bëgg a fay live bi nii. Su ma xoolee sa vidéo, li nga wax intéressé moo wala lenn, man ta man de déjà man vidéo TikTok rarement laay nekk di xool vidéo yi TikTok, mais su ma duggee TikTok yi nekk pour toi, man damay gis vidéo yi ay nit yi nga xam ne déjà xaw ma leen, un abonné wuñ ma, man abonné wu ma leen, mais comme par exemple le fait que man ma xool sa vidéo, des fois ma xool vidéo yi nga xam ne xoola kenn aimé wu ko, zéro zéro like, ma ñëw defal la like dem sama yoon, parce que ça ne me coûte rien. Ki def vidéo ki ka like la bëgg, man ça ne me coûte rien, mën naa la likel ma dem sama yoon. Lan la may wàññi? Wàññiwuma dara. Mandoo wuñu noonu. Viviane si boppam moo xam li ne ci société sénégalaise bi, parce que artiste la, day dem fu ne di gis façon nit bu ne. TikTok léegi ñëpp a koy seetaan, amul mère amul paa, ñëpp am TikTok. Man temps yi ñuy TikTok dëggantaan ñi ko amoon bariwuñu. Temps yooyu tey boo live woon 1000 personnes seetaan la sax, da yow kaala lay def, parce que temps yooyu ay maximum nit yi ay 300 personnes ñoo la doon seetaan, ay 500 personnes. Saay booy live ba gis benn 900 personnes sax da ngay commencer ragal di daw di làqat sa kanam bi. Temps yooyu loolu yàgg na, mais tey nii ñëpp am TikTok, tout le monde, xale yi am 8 ans ak 9 ans yëpp dañoo am seeni TikTok di topp kaa yi, ñoom ñooy nekk ci kaa yi, ñoom ñooy ñi saaga. Xam nga xale yi nga xam ne ils sont pas réfléchis, mooy que ne ils sont inconscients, ñooñ loo leen def loo dañ koy def, comme c'est comme des marionnettes, loo leen sant dañ koy def. Soo leen nee teg leen photo bii ñu teg, ñene leen saaga leen nday ñu saaga, waxal lii ñu wax, loo leen wax loo rek dañ koy def comme ay robot. Dañ leen di manipuler comme pas possible parce qu'ils sont pas conscients. Te tey ñi inconscient nekk ci TikTok bi ñoo ëpp ñi conscient. Balaa ngeen koy xam nga woo leen ci live ba nga xamante ne luy jàngalaate la. Peu de gens yooyu ñoom ñoo nekk ñi conscient, ñi nga xamante ne ñoom daray àdduna soxal na leen. Mais ñeneen ñi c'est des inconscients, mooy que ne xamuñ sax ñoom li ñuy def ci biir TikTok bi. L'essentiel nañu am seen connexion, dem xool ma dem ba saaga ka ndey, reetaan kontaan, demaat ci Masamba saagawaat ko ndey, ne kontaan, demaat ci kee ngay fekk kii ñu saaga la ndey, dawaat kontaan, duggaat beneen live. Ñoom si loolu mooy seen vie de, dara safu leen ci li ñuy def noonu. Loolu moo leen di divertir en fait, le fait que nga fekk ma may live nga saaga ma ndey dem. Léegi nag yow soit da ngay ñëw lire saaga bi, nga jël nit ki bloqué ko, continuer li ngay def, wala nga nekk fa di ko tontu rek, jël sa thème dindi ko, changé ko, def ko saaga ndey. Mal éducation totale moo am ci biir TikTok bi. Ku ko waxul moom dangaa ragal. TikTok Sénégal li fi nekk nii du, c'est pas normal. Lii c'est xoolal nit yi, imaginer leen tubaab yi di dégg li ñuy wax, imaginer leen ñag yeeg yeneen xeet yi doon dégg ñun li ñuy wax ci biir TikTok bi, dinañ ne vraiment sénégalais yi amuñu rasukaay, amuñu rasu, ñii amuñu rusukaay, amuñu ko, comme duñu ay nit, des pervertis nga xam ne toog saaga ndey suba ngoon guddeeg bëccëg, te dañuy fenalante comme pas possible. Ku dakk duul sa morom nga ne ma kii la. Da ngay dégg wax ya nga xam ne ba pare ñoom ils sont tellement inconscients que dañuy toog di fen, di fàtte ne ñi leen di seetaan ay nit lañu yu ñu yor bopp di réfléchir. Maanaam nit yi xam nañ ne yow da ngay duul de, mais comme que nit yi dañoo ñàkk li ñu def, ñoom dañuy toog rek di déglu, dañuy toog rek di déglu. Suñu paree ñoom tamit dem def seen polémique fee joker naan waa Diw moom dof na de, diw moom ñàkk na kilifa de, diw moom soof na de, diw moom dafa foog ne ñun amuñu xel di xalaat. Lii muy wax nii, ñëpp xam nañ ne waxu dof la, day duul. Comprendre nga? Mais ci yow.